Le 6 juillet xam nga la moom war confirmé leen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu, ndax fi mu demoon ñu ko doon wax li ñu ko doon wax yëpp, wallaahi azim yegg si na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar, ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non moom xalaatu ko def. Wax naa ko man maa ko dàq def njombe, moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Góor ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam.
Wallaay maa ko ëpp doole, moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëree di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor.
Amul dara lu dul forcé ci bëre, moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree, man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Góor la la fi bëre, nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO. Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Aja jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte ak kontaan bu ma baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Toog ak benn champion boo xam ne daanaan la, yàgg naa def ay preuve ci làmb, muy Boy Niang bu Malika. Mu nekk un très grand champion, nekk yaakaaru làmb, nekk xale bi nga xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda. Dama koy baax mu nuyu ngeen, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ñaa maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, bisimilah. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di la sant yow Khalil bu baax, di sant sa doom day bi nga àndal, xam nga, di sant sama grand Kara doole, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Yow gis nga ni ma mel ak Kara. Waaw, moom sama mag la, fu ma woo ma fekk ko fa. Waaw, loolu la Yàlla dogal quoi. Di ko ñaanal jàmm. Xam nga newoon naa la ñun amuñu fitiir ku dul Kara mi. Waaw, mooy suñ fitiir si côté yëpp nag. Waaw, di ko ñaanal jàmm daal, di ñaanal sama grand bi jàmm, borom place bi moom it, xam nga borom baax la. Kuy jàppal Kara rek yaa ngi may jàppale quoi. Waaw, noonu la demee. Di ko ñaanal jàmm ju wér a wér, mu nekk ay place yi place. Waaw, noonu la demee.
Ñu gisoon nga am combat sa diggante ki nga xamante mooy Paul bu Daaru, mais combat bu yàggoon lool. Lu tax combat bi ba tey?
Waaw, combat boobu yàgg na 2 ans presque. Waaj nañ ko ba dara desul lu dul bëre un mois, loxo ñëw, loxo ba tene, ñu waajaat combat bi ba mu des 15 jours, ñu woo ma ne mu promoteur bi lañ ko tëj. Waaw, loolu lañ ci toll quoi. Ñu ngi waroon bëre le 26 avril bii passé. Waaw, man ak Paul bu Daaru. Waaw, mooy suñu combat bi dañ ko war a bëre mu jeex quoi, ku nekk xam fi nga féete. Waaw, noonu la demee.
Ban promoteur la?
Fallou Faye. Fallou Faye, waaw, dañ ko jàpp di ko ñaanal moom it mu génn fa mu nekk, dellu ci ay mbokkam, mën a delluwaat ci ay activité am quoi. Di ko ñaanal jàmm bu baax, parce que ku nekk rek boo sañoon nekk say activité bopp. Waaw, di ñaanal Yàlla képp ku caabi féete ginnaaw ñu bàyyi la. Ku ci mel ni sama booy Philippe Seydou Malien, xam nga sama benn booy Saraba biñ koy jàpp boobu, booy fi nekk yëpp xaaj bi ay xale lañ, ba léegi mi ngi si kaso bi presque léegi mu am fa 20 ans wala lu ko ëpp Saraba. Waaw, di wax gars yi ñu bàyyi si xel bu baax. Waaw, ndax boo yooyu tamit xam nga ñooy doon leneen ëllëg quoi. Waaw, boo leen sànnee foofu fàtte leen rek day métti.
Di ñaanal ñoom Philippe ñu génn ñëw fekk ñu fi ay Seydou Malien suñu booy nga xam ne couvre-feu lañ leen jàppoon. Première couvre-feu. Ba tey kenn waxul lu jëm si ñoom. Waaw, loolu métti na quoi, métti na torop. Ay caam Balla Aysa gaa yooyu yëpp dañ leen a téye foofu. Yàgg na li ma lay wax, li fa nekk suñu booy fii buñ leen fa bàyyoon mën na Njaga Njaay wala super. Di wax gars yi nañ bàyyi booy ñu ñëwaat nekkaat seeni activité. Tur bi moo ñàng rek Mbëbës Malika, mais amul bandi quoi. Waaw, di ñaan Yàlla ñu dellu si waat suñu loxo, di wax autorité yëpp ñu jàppale ñu quoi si côté boobu waaw.
Ok, ñu gis ni nga préparé làmb dem ba si biir ñu ne la combat bi mënatul am waaye wala promoteur bi nga ko téye ak yooyu nan nga ko dundee?
Waaw, métti rek, métti parce que ñun kenn jàppale wuñu ku dul Kara mii moom may jël yóbbu ma si ay nitam ñu may jàppale. À part moom keneen jàppale ma, xanaa sama patron Mor Kébé. Waaw, moom it maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, ndax ku lay jël place am ne la kaay liggéey, waaw kooku yéene na la jàmm quoi. Ku lay woor di xool si loo nekk. Waaw, di sant képp ku sant Kébé ndax moom. Di sant Omar Kébé bu baax, mais Mor moom aw ma fayam. Mor sama lépp la, sama ndeyjoor la, sama càmmoñ la. Waaw, moom taxawu na ma bu ma amee combat ticket yëpp moo koy jënd. Mor Kébé mooy jënd ticket yi. Aw ma fayam daal. Waaw, te sama xarit la rek.
Ok.
Waaw, ay morom lañ man ak moom, mais Yàlla daal, Yàlla na ko Yàlla fay daal.
Ok.
Waaw, noonu la demee. Yàlla na ko Yàlla fay.
Da nga nekk ci contrat wala tey ji ba tey contrat bi dee wëy?
Waaw, mais contrat bi nga xam ne 2 ans lekk nga xaalis ba 2 ans te boobu ba léegi combat bi saa bu taxawee dog-dog ñëw. Waaw, buñ gisee leneen dañuy jël.
Kon beneen structure bu ñëwee proposé la pour nga bëreel ko, da nga koy bëreel?
Damay bëre parce que dem na ba waa secteur bi ñenn ñi sax dañ naan mbër mi dafa dem ba si biir baa mu sedd wala nu mu demee ni, mais làmb xam nga dafa tënku ci ay sart.
Ok.
Tey boo lekkee avance jàmbur fekk yeewuñ la doo dem.
Ok.
Noonu la demee. Di sant sama ménagère nag Matar Ndiaye bu baax, maa ngi koy sant parce que moom it xam nga ñi ngi waxtaan, daf may jàppale bu baax a baax. Waaw, dañuy waxtaan ci lu bëri.
Ok.
Waaw, di sant sama booy bi Aliou Fat Fat, di ko ñaanal ndam, di woo gaa yëpp si combat, di wax Baye Ndiaye yaa ngi soog a laal laalaake. Waaw, yow man ak yow ñooy ay morom. Aliou yaa ko mag fuuf, maa lay dégg si ay science nga naan ay Aliou mag la affaire. Aliou xale la, xale bu ndaw la. Temps yi ñuy ànd man ak yow di daje Jacques Sirat di entraîner, Aliou mi woon sama ginnaaw di toog.
Ok.
Kon Aliou mënut a nekk mag sa kanam, xale bu ndaw la.
Mais menacé na ko de. Dina ko duma, dina ko daan.
Waaw, nee na waa Malika yëpp ñëw. Waaw, na waa Géejawaay ñëpp génn te ñu xam ne nag am nañ bis. Pël bi la ñuy dajal te ñun deretu Haalpulaar mooy daw suñu yaram.
Ok.
Waaw, te buñ duggee si géew yi Aliou ndaw na mais leneen ngay gis.
Mais est-ce que jàppul ni moo ëpp booy bu doole ak yooyu?
Non, waaw, moom mun na jàpp loolu parce que am na volume, xam nga am nay lex, jëloon nay affaire yi des fa. Mais Aliou gaynde la, déggoo li ma la wax. Aliou bu ko dee ceex maanaam Baye Mandiaye dina réccu li mu doon jëlee Aliou moom ak ay mbokkam. Xam naa nag dafa jàpp ni foofoo gën a yomb te xamul ni Aliou di woo ñëpp si open press bi tey.
Ok.
Waaw, di si woo ñëpp le 30 bi. Waaw, di ci woo saasu bu baax, saasu bu Aliou Fat Fat. Waaw, sama fils la quoi, mais maa nga ne comme affaire yi taxaw na toppal ba Aliou Fat Fat ba si kanam.
Ok.
Waaw, noonu la demee.
Ok. Mais instant yi yan booy nga ciblé wala yan grand nga ciblé pour bëre ak ñoom, comme que instant yi combat bo am na problème ak yooyu?
Waaw, xam nga dama mujjee si ñaari combat yi nga xamante ni adversaire dama leen di dóor ba temps bi jeex. Mujj ma am problème mu adversaire.
Ok.
Paul nag xam naa looloo méttil sama combat ak moom muy yàqu nii rek. Mais moom gars yi ku fi ñëw di nga ñam ak ku mu munti doon. Waaw.
Yan booy la, yan booy nga gis ni?
Non, man kay du ma tànn kenn. Waaw, man bëgguma lu yomb quoi. Lu barki maam Seera Fall lu tàng jër laa bëgg.
Bu ci booy saf-saf yi.
Lu tàng jër. Waaw, man mbëbës laa dëkk ci biir tineel yi. Kuy bërëg man day tàng jër.
Ok.
Waaw, koo ma libal nag du ma tudd turu benn booy. Koo ma tuddal mu nekk sama adversaire buñ ma seesee ma bëreeg moom. Te déggoo li ma la wax, dama gëj a génn de, te mafia bi mi ngi fi ba tey de.
Ok.
Waaw, mafia bi ba tey mi ngi fi. Waaw, ñun mbëbës lañ dëkk ci biir tineel yi.
Dëgg la.
Noonu la demee, bu ñu yëngoo ñëppay jóg. Barki maam Seera Fall.
La nga namm ci làmb instant yi?
Waaw, instant yi mooy li ma la waxoon rek, bégal sama booy yi. Waaw, parce que xam nga rek feet la ci rukk bi.
Ok.
Bu amee combat feet la quoi. Waaw, te booy nañ ma dañoo gëj a feetu. Xam nga li ma la wax, te dañoo gëj a fayeeku. Te boobu ba léegi yàgg na 2 ans fayeeku wuñu, ñu mel ni liggéeyuñ quoi.
Ok.
Waaw, te loolu yëpp man maa leen war a fay. Barki maam Seera Fall.
Ok.
Di wax booy yi nag làmb ji. Waaw, affaire yi ñun ñoo leen si gën a yàqu, mais waaw daa am lu ñuy sóoraale quoi, moo tax ñu toog suñu rukk. Waaw, noonu la demee.
Ok.
Di wax nag ku ma jël affaire yi dina tàng si yow jër. Ay booy Dakar ak bokk nañ journée maak moom mu bëreeg ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko àjjana tigoo ba bëre woon foofu ak xayta dóor ko dóor yi métti daan ko.
Boy Dakar.
Waaw, di wax nag booy Dakar moom comme ay combat am day jafe. Na ñëw ñu bëre. Man si càndum laa jóge.
Ok.
Càndum laa mujjee bëreel.
Cànd mu géej waay.
Waaw, mu tàng si moom jër. Boo ko nee ban combat gën a métti sa carrière, man la lay tuddal.
Ok.
Barki maam Seera Fall.
Mais bu nga gaaroo gaar.
Gaaro gaar tëgg nañ ñu ba arène nationale ba ma dem signature. Musuma koo wax ba ma dem jóge fi dem ba stade. Magam bi ma gisee ba gaaro gaar ñëw na ba stade, mag ji da koo ne bul ñëw.
Ok.
Barki Serigne Saliou waruma baat. Matar Ndiaye mi ngi may dégg. Maa ngi ànd ak sama quatre boy ñu dem ba stade. Boobu maa ngi jóge si combat man ak xayta, ñu dem ba war a jàkkaarloo 6 heures lañ ma fi woo ne ma ñëwal stade, ma jël fi oto dem. Mu dem ñibbi, kooku du ma jël. Bi muy bëreeg ama bi man la waroon bëreel.
Ok.
Waaw.
Ama bu Malika.
Waaw, boobu man la waroon bëreel.
Ok, mu teggi.
Waaw, man la waroon bëreel quoi.
Ok.
Te dañoo war a bëre nag, xam nga. Gars yi dañoo war a ñëw ñu bëre affaire yi neex.
Yoon la, yoon la sa macha allah, sa palmarès lu am solo la.
Waaw, man xale laa, xam nga, maa nekkuma ci benn yoon bu bon, mais maa leen gën a yàqu ci yenn côté yi. Li ñuy ñoddi ci làmb jeeg affaire yooyu maa si gën a yàqu fuuf, mais du ma ko wonee.
Yaa leen ko ëppale.
Barke maam Seera Fall, ku ma ci dajal na la dëppal nga dëpp.
Ok. Ok.
Waaw.
Am na solo. Fu may jeexle mooy yow, gis nañ démb su turandoo ñaa bu ndaw amoon na combat ci diggante ak Ama Neex. Boobu combat nan koo jàngatee loolu?
Du sama turandoo de, bu ñu làmb boolee dañuy bëre de.
Ah.
Non, non, du sama turandoo de. Man mbër bu tàppet wala di ragal di am looy xalaat amul lu may xool si yow.
Mais yéen a bokk tur bu ngeen wuyoo.
Waaw, mais dara, man ñaalaa tudd Malika laa dëkk, suufu montagne moom laay teewal.
Kon du sa turandoo.
Teewalu ma benn dëkk. Malika moo ma ñor, M3 bii à part foofu feneen ñoruma 75. Waaw, parce que su ma xewlee ñoom laay njëkk a gis.
Ok.
Waaw, feneen ñoruma, xaritoo ma ak benn mbër. Waaw, amul benn mbër bu may xaritool.
Da ñu bokk turandoo dañoo war a.
Di ñaanal général Malika yàlla defal ko ndam si journée bi mu jëm. Di la sama rakk Ada Fass, yàlla may ko ndam bu sedd guy moom it le 22 bi mu jëm. Waaw, képp ku dëkk Malika am combat ndoxu dex, di wax gars yi nañ génn ñëpp yokk ko doole.
Waaw, noo ko def.
Waaw, ndoxu dex xale la, mi ngi si yoon, di ñaan yàlla cet seexlu ko. Waaw, parce que cet rek moo ko mun a fànkal quoi. Di wax ñaamu ndaw, xale bu ndaw am doole, gars yi def si yow lu war si yow. Boo ñëwee si làmb ji amul looy xalaat. Kuj ma si jox ma bëre, du sama turandoo la ak du sama turandoo, man Malika laa dëkk, suufu montagne laay teewal. Waaw, amul.
Démb nan nga gisee làmbam?
Waaw, làmbam
Lan nga gis moo ko yàqal ak yooyu?
li ma gis, waaw, mooy xalaat. Dafa xalaat quoi, jëli bi nga xamante ne gëmu ko. Waaw, loolu waru ko mun a daan quoi si yoon.
Ok.
Waaw, si li ma jàpp quoi, ama neex nag champion la, mën na daan ku nekk. Waaw, mais jëli boobu noonu warul mën a daan, xam rek ñaabu ndaw quoi. Si xale bi entraîné 4 mois. Waaw, loolu warula mun a daan quoi, waroon na daan.
Da nga jàpp ne daa yomb.
Dafa sóoraale, waaw, sóoraale. Waaw, xam nga géeweñ bu waxul dëgg rek fen lay wax.
Dafa daw xeex bi wala dafa bëggul?
Waaw, dafa sóoraale, dafa ragal.
Ok.
Si gàttal dafa ragal. Mais bu dëggaloon boppam. Waaw, mais moo gën a nekk xale, moo ëpp doole.
Ok.
Waaw, mais boo xalaatee rek gars yi dañ lay jaay expérience de, dañ la fi bàyyi dem. Ñoo la demee.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di la jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité.
Waaw, mais bëgg naa la bu baax, yow borom jaamu nga, comme li ma la waxoon rek, borom baax nga. Bu la neexoon tey doo ma dékk sa micro. Waaw, parce que tamit xam nga defuñu fi loo ñuy dékkee micro quoi. Waaw, mais ñi ngi sant ñëpp, di sant Malika entier, di wax sama gars yi xam nga ñu waajal bu baax, maa ngi defar retour bu am doole. Waaw, di sant sama gars yëpp, di wax nag man comme li ma waxoon rek, Malika moo ma ñor, moom laay teewal. Ku teewul Malika sama yoon newul si yow. Di sant Bulldozer bu baax, di ko ñaanal ndam. Waaw, di wax gars yi ñu war a bëre ak man, nañ ñëw ñu bëre, bàyyi xalaat bi. Voilà, nañ bàyyi xalaat bi, ñëw ñu bëre, ñu bàyyi xalaat bi quoi.
Waaw.
Oui.
Ok, mais dopage bi nga xamante ne gars yi ñoo ngi koy révélé fan yi ci combat wu Siteu ak Balla Gaye 2, nan nga ko déggee?
Waaw, xam nga làmb tamit dafa xaw a yéeme quoi, parce que dopage yaa ngi ko gëjoon dégg ci Siteu Modou Lo. Tey Siteu war a bërewaat nga déggaat dopage. Ñun supporté wuñ Siteu. Waaw, ñun bu ñuy supporté Ama Baldé mooy suñu mbër. Yaa ngi dégg, mais tey bu dee Siteu saa buy bëree ñu wax waxu dopage, kon bu yàggee làmb day mel ni day xeex Siteu si benn côté. Te Siteu xale la, mbooloo mooy topp si ginnaawam.
Ok.
Waaw, di wax ni làmb am na yi nga xamante ne amu ci quoi. Waaw, dopage yooyu gars yi farataluñ ko fii. Waaw, tey boo xëyee xëy nit ki war a bëre nga dégg, maa ngi dégg ay rumeur ñu naan 2 ans xaw ma 1 an xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg. Waaw, loolu boo ko defee dañoo bëgg a yàq carrière Siteu wala ñu sooxe ko. Dañ bàyyi jàmbur mu dem yoonam.
Ok.
Waaw, nañ ko bàyyi mu dem, xam ne li ko yàlla may yàlla moo ko may quoi.
Waaw, noonu la demee, parce que premier combat am ba nii nii kenn laaju ko yooyu. Kon tey boo si bëggee dugal yooyu, da nga koy bëgg a gàllankoor.
Te ay combat jàll na fi.
Waaw, combat jàll na fi yu bari. Sa Thiès, Zarko, lu tax kenn laaju leen ko? Waaw, mais saa bu Siteu jëwee rek gars yi wax dara, ñun supporté wuñ Siteu. Man Malika laa dëkk, comme li ma la wax rek, man ginaaru Malika rek laay topp. Topp ma sax keneen. Waaw, mais boo gisee dëgg tamit da nga koy wax quoi. Waaw, nañ bàyyi Siteu mu firi, concentré wu si combat am. Mook Balla Gaye, que le meilleur gagne, supporté wu ma kenn. Ku ci daan noonu la. Waaw, mais li gën a rafet la ñuy wax quoi. Waaw, di ko ñaanal jàmm daal, di ñaanal Balla Gaye jàmm, que le meilleur gagne. Noonu la demee.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, comme li ma la wax rek, ñaanal la jàmm, sant sama yaay bu baax, sama papa sama xarit la, di leen ñaanal jàmm, sant sama rakk yëpp, amu xam ma ak maama, xam nga, di sant papa, sama benn boy caat Sita Soose, xam nga, ay Ibu Diallo, ñoom Mothiaw, ñoom Tafa Barmol, Mansour Jankalaar, sama booy la moom it, maa ngi ko doon woo léegi. Waaw, di ko wax mu ñëw nag jël combat, muy xalaat nii rek, li muy xalaat dafa bëri, ndaanaan la quoi, ndaanaanu làmb la. Mais gis nga jàppale yi moo tax mbëri bëri bàyyi nañ bëri fii, amuñu jàppale. Damay gis waa Tëngéej di jooy, ñun xolal dañoo ragal a yuuxu rek, mais ñun ñoo gën a sonn, amuñu kuñ jàppale à part kalaamee laa la wax. Mor Kébé amul ku fiy taxaw naan maa ngi def ci booy lii wala lële. Billaahi, di wax gaay nag Malika, xaw ma kii bi nu mu tudd, mbëbës mbooloo bi déwén day taxaw si kàttanu Yàlla, ñu ngi ko teg si loxo Kara Doole, mbëbës mbooloo. Waaw, incha Allah ñu ngi ciy dox ay jéego, ñu ngi ko teg suñu loxo suñu mag Kara Doole. Waaw, fii ci daara ji, mbëbës mbooloo. Waaw, ñi ngi lancé ñëpp message pour ñu ñëw quoi, ñu xam ni mbooloo mooy doole. Waaw, ñu ñëw jàpp si bu baax, parce que ñu ngi ciy dox depuis daaw, mais ren war na mun a sotti quoi. Waaw, di si woo ñëpp. Waaw, incha Allah. Yooyu di la ñaanal jàmm bu baax Xalil. Waaw, yow sama waay nga, fàtte woo démb quoi. Waaw, noonu la demee. Di la sant bu baax a baax. Jaajëf Xalil, dégg naa la bu.